Mu ngoog, jërëjëf. Kon waa Suède ñi ngoog, ñoom it ñi ngi waajal seen màggal. Ña fay jóge ñi ngi waaj pour ñëw, waaye ña fay des moom incha Allah wane nañ ne danañu takku bis ba, dana neex, dana xum, dana am solo lool, macha Allah. Danañ ko defee it niki bu ñu nekkoon fii ci biir Touba. Keroog ni ma gisee waa London ak démb ni ma gisee waa Congo, keroog ni ma gisee waa Côte d'Ivoire, tey jii ni ma gisee waa Suède, day wane rek ne fu waay nekk fu nekk rek mën na ko faa màggal. L'essentiel mooy na nga ko def ci sunna ni ko sëriñ bi bëggee woon ak ni mu bëggee woon ñu santale ko boromam, loolu ñu defee ko noonu.
علمني الرحمن في سفينة بأنني خديم ذي المدينة. علمني الرحمن في سفينة بأنني خديم ذي المدينة. برأني الله لدى كناكري من كل جانب إلى المناكر. برأني الله لدى كناكري من كل جانب إلى المناكر. أذهب عني الله في كرم مسا قبل مبارز وعني قلبسا.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Yéen mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki murid yi, ñu ngi jël suñuy nuyoo ak suñuy cant ak suñuy siyaar di ko teg ci loxo Cheikhul Xaddim, Cheikh Muntaxa Mbàkke mi fi nekk, te di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu wax tuuti ci li nga xamante ne mooy wàccaayu màggal gi nga xamante ne moo nekk fii ci Suède, ñu gën koo xam ci Sweden ci baatu anglais. Di leen xamal ne ñu ngi koy waaj tam ni ko dëkk yëpp di waajee. Ñi ngi ci jéem ba ci jéem loo xam ne njort nañ ne xëy na dana ci dem ba am ci lu kawe njort. Ñi ngi ciy xaar bépp jullit, di ci xaar bépp mbokk taalibe, di am yaakaar ne lii ñuy def sëriñ bi dinañu ko nangul, ndax lépp lu ñu ci def rek addiyee sëriñ bi nañ ko def. Ndax sëriñ bi ñun ñëpp xam na ne bis bi daf cee woote kaay leen sant le ma suñu borom. Sant gi nag daf coye bu wax ne nañ ko booleeg ay berne. Te yaakaar naa ni ma gisee waa dëkk bi ak seen wàccaay yi ñu yor nii, njort naa ne xëy na kon ñi ngi ci ndigal li sëñ bi joxe woon. Kon nag ñi ngi ci woo bépp mbokk taalibe, di si woo bépp mbokk jullit ak fu waaye mën a nekk ci àdduna bi. Ñi ngi lay yëgal ne màggal gi moom fii Suède ñi ngi koy waaj wàccaay goo xamante ne ni ko sëriñ bi diglee la. Dina njàngum alxuraan dana ci am, njàngum xasida dina ci am, berne bu doy sëkk dana ci am, teewlu gu mat sëkk dana ci am, ay orma yu mat sëkk dana ci am.
Waxtaan wi comme daanaka li seen sëriñ wax rek, daanaka tënk na lépp. Mooy ñu ngi waajal màggal gi ci ni ko sëriñ bi wootee ni sant leen ma Yàlla. Ndax wax dëgg ba mu ne sant leen ma Yàlla, dani ci giléem ba ci ginaar. Kon loolu ku ko dégg xam ne ay berne mënu cee ñàkk. Te it wax dëgg Yàlla, waa organisation bi ñu ngi ciy def liggéey bu ama ama amam solo, ndax màggal moom chaque année incha Allah dañuy indi rek ay mbir yu bees boole ko ci, ndax yoonu sëriñ bi moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am, te moom lay am ba faw incha Allah. Ñu ngi ciy def nag liggéey bu ama ama am solo. Tey gis ni tamit waa dëkk bi yëpp, ñëpp, mboolem daayira yi nekk ci dëkk bi ñu ngi ciy jàpp guddeeg bëccëg, ñu ngi dem ci ñoom, ñu ngi wax ak ñoom, ñu ngi jël seeni xéewal di ko ci def. Wax dëgg Yàlla, bu màggal gi ñëwee doo xam kan mooy murit bi wala kan mooy tiijaan bi. Ànd bi rafet na lool. Kon nag noonu la ñuy sante waa dëkk bi yëpp, ndax bisub Serigne Touba moom yaakaar naa ni jëf jël la, te jëf jël moom lu waay jëf yaa ko moom. La Alquran waxoon ni man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Lu baax ku koy def sa bopp nga koy defal.
Di wax nag ci làmmiñu Njiital yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu yónni, ñuy suñuy kilifa, jiituñu ci wàllu Baay Faal gi, muy ku ci mel ni Alaaji Malick Socé ak Baay Faal Jara, di wax ci seen làmmiñ, di woo mbokk Baay Faal yépp, képp rek koo xamante ni Baay Faal nga nekk ci réew mi, ñi ngi lay woo ci bis bi. Te di leen wax ni wax dëgg Yàlla, Baay Faal yi soxlañ leen loolu ci bis bi, ndax nag màggalub Sëriñ Bamba kenn waru faa njëkk Baay Faal yi nga xamante ni Seex Ibra rek lañu gëm, moom lañu doyloo. Kon kàddu gi du gudd, dañuy nuyuwaat ñëpp, di santaat ñëpp, di woo bépp mbokk Baay Faal boo xamante ni yaa ngi ci réew mi, nekk ci bitim réew mi. Bu dëngee ñu xam ni rek kàddu gi moo matul. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaye daal bëgg naa ñëpp dikk, suñu mbokk Gambien yi ñëw wuy sunu mbokk sénégalais yi fi nekk ñëpp ñëw. Folketu Hizbut Tarqiyyah dañ koy defee 10 heures ci suba lay commencé ba 10 heures ci guddi. Benn day moom dana bare moom, ndax lu ne defar nañ ko. Xale yi dend ak man nii, ñii miche yi, ñii ceeb yi, ñii ganaar yi, yëpp fa tabaar fa kàlla moom yu ñu préparé moom, macha Allah, màggal gu neex lañu fas yéene def. Bëgg nañ ñëpp ñëw nag, dara du fi jeex. Waaw, dara du fi jeex, wax dëgg Yàlla. Doore nañ ko ci ganaar ba ci gëléem, lépp lañu am fii. Kon nag maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di ziar suñu jëwriñ Fatou Mané, dafa mënul teew tey moo tax nag, ak Marème Ndiaye. Asalaam.